Li bëri bëri, Pastef moom mi ngi continuer di nekk Pastef rek. Kenn mënu koo divertir, kenn mënu koo dugal ci combat bu dul combat. Te président Ousmane Sonko yi lii la bëgg. Kon ñu ngi leen di jaajëfal militants yi ak sympathisants yi, di jaajëfal militant bi nga xamante ni nag xamul kenn, kenn xamu ko. Moom li ko ñor rek mooy président Ousmane Sonko dugg pare. Te militant yooyu ñoo ëpp fuuf militant yi xam. Kon militant yooyu maa ngi leen sàkku ñu tàcc seen bopp bu baax a baax. Comme ni ko Talla waxee rek, li fi xew bëri na. Pastef Touba waroon def ay sorties, mais dañ ne lu jot yombul, ndax ginnaaw bi Yàlla dogalee ñu nekk ay taalibe Sëñ Touba, Yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk ay politiciens. Te yaakaar naa 99% ci ñi bokk Pastef, ku leen waxoon bis dina ñëw ngeen def politique, ñu la déedéet. Kon jàpp naa ne leen dugal ci politique accidentellement la. Kon jàpp naa ne kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bu joxee ndigal ne day tere politique ci dëkk ba, fekkoon na ci waa Pastef Touba. Kon ñoom duñ murit yoo xam ne dañ leen digal ñu door a xam, mais lépp loolu ñu war a digal xam nañ ko avant ñu ko leen koy digal. Kon maa ngi ñaan waa Pastef Touba yëpp ñu tàccuwaat seen bopp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax a baax, ndax li mu war a def rek loolu la def. Ndax Touba moom, képp ku fa nekk Sëñ Touba sàmm rek moo la fa war. Kon jàpp naa ne bu ñëwee yeesal ndigal yi nga xamante ni ay waajuram ñoo ko yeesaloon, kon dañ koy sant di ko ci gërëm, di ko xamal ne ñaanuñ Yàlla nekk ci loo xamante ni moom dañu ci fekk duñ ci yedd. Ba tax na Pastef Touba mën ngaa waat ci Yàlla ne amul permanence Touba. Boo ñëwee permanence Mbàkke nga koy fekk. Benn activité politique boo xamante ni mën naa jur accident ñu mat ko def ci dëkk bu amul. Contrairement son adversaire yi, ñoom ñoo njëkk a politique biir résidence Cheikhoul Khadim bi nekk Darou Marnane. Ku introsé histoire di nga ko fekk ci internet bi. Beneen bi ci toppaay, 4 fani koor yi mujj, ku dem mbaaru Liwaawul Hamdi nga xamante ni fa la Sëñ Touba duggee xalwa muy Daaru Xudoos, fa lañ defee seen meeting bu ngande ngande di tudd Ousmane Sonko, tudd Adji Sarr, diggante ak jumaa ji mënul 100 mètre. Kon jàpp naa ne képp kuy wax war may dëkk bi, ñoom la Sëñ Mountakha rappelé ordre, mais du Pastef Touba. Kon sëñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm, di xamal ne kon lépp lu mu bëgg ñu tural la ñuy dox, ñaanuñ Yàlla nekk ci fekk ñi nekk ci lu mu ñuy tere. Kon daal point boobu nga waxoon, ñun point boobu loolu lañ ci duggee rek, ndax ñu duñ commentaire ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi moom li ñu xam moom mooy mu digal ñu def, mu tere ñu bàyyi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Beneen bi ci toppaat muy dernier point bi, mooy jamono ji ku ci nekk gis na li ñuy teg suñu candidat président Ousmane Sonko. Ndax Mansour, li nga wax kenn mënu ci teg dara. Réew mi depuis 2012 ñu jox ko Macky Sall ba léegi, benn bakkan rotu fi ngir troisième mandat, benn bakkan rotu fi ngir troisième mandat. Kon chroniqueurs yi ñu fay ak yenn journalistes yi ñuy wane ne Macky Sall teg na pas bu rëy pour jàmm, ñooñu damay jàpp ne dañuy manipuler askan wi, mais waxuñ dëgg askan wi. Li tax bakkan yi di faatu, loolu ba léegi réglé wuñ. Benn bi nga xamante ne bakkan tax nañu faatu, barricade yi ñu barricade ko Ousmane Sonko bokk na ci tax bakkan yi di rot. Li tax bakkan yi di rot mooy Macky Sall mi nga xamante ni ñëpp xam nañ lenn moo ko tere rek, muy lu tey Ousmane Sonko bokk candidat 2024, loolu bokk na bakkan yi rot. Kon jàpp naa ne loolu buñ ko réglé wul, di réglé ay troisième mandat, ay diw dina bokk diw du bokk, loolu ay caaxaan la. Kon jàpp naa ne Sénégal yi nañ delloo seen xel te xam ne lu dul jàmm, jàmm ko gën. Serigne Touba biñ ne ko ndax am na lu gën jàmm, dana gis ma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fañ jëm. Kon ñun ñëpp jàmm la ñuy ñaan Yàlla. Te mbooleem ñi nekk Pastef amuñ ñaari nationalité, benn nationalité lañ am. Kon bu réew mi di tàkk, ñun ñoo ci ëppale. Mais mbir mi nekkatul politique, affaire honneur la, comme ni ko sëñ bi waxee léegi, sëñ Abdou Khadir Ndiaye, affaire dignité la. Képp koo xam ne da ngay dund Sénégal, Macky Sall li muy teg nit ñi nga nangu ko, jàpp naa ne yow jàmm la gën. Ndax bu fi sunu maam yi doon dund, lii muy teg nit ñi, bu ñu ne ko léegi dañu bañ. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi muy jóge Mbàkke Bari le 10 août 1895, bi mu egsee Louga, tubaab yi escorté ko ci seen i kënu ak seen i fital. Magi Louga yi dañoo génn ne ko dañoo bëgg jàmmaarloo tubaab yi, ñu rey ñu bañ jeex tàkk, mais duñ la yóbbu. Loolu histoire da koy nettali, te ñëpp xam nañ ne magi Louga yi boobu mënuñu woon jàmmaarloo tubaab yi, ndax tubaab yi arme la yoroon. Mais jàpp nañ ne kii seen citoyen, seen mbokkum citoyen sénégalais lañ, ñu teg ko lu yoon, ñu pare pour jaay seen bakkan tubaab yi. Kon jàpp naa ne ñuy néewal doole nit sénégalais yi taxaw ci loolu lu yàgg la ci Sénégal, du lu bees. Kon defuñ ko ngir Ousmane Sonko la sant, defuñ ko ngir Ousmane Khombole la dëkk, defuñ ko ngir Ousmane dafa rafet. Bu dee rafet rafet, yaakaar naa Mansour Faye ko dàq fop. Kon dañ koy def ngir Ousmane Sonko sénégalais la, juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, am ay ambition pour ndax bëgg jiite réew mi. Macky Sall ne ko doo ko fi defee. Loolu tax ñu ko jaay seen bakkan. Kon bu ñu lëndëmal xelu Sénégal yi. Te jàpp naa ne li fi amoon 2021, ginnaaw 2021 lañ teg ab complot, Sénégal yi yëpp joxe ci seen bakkan, te boobu leerul leen asamaan bi fen yi leeree nañ. Kon jàpp naa ne le 3 juin ñoom ñu taxaw ñëpp takk rajo yi ne li amoon dootu amaat, ñu rey 29 personnes. Jàpp naa ne bu ñu bëgg a yëkkatiwaat loolu tey jii la waalo gën a aay. Kon maa ngi wax patriote yi ñu gën a takku.
Te xam ne dara changé wul. Macky Sall lim def loolu la war a def, yoon muy ko mbokk ci élection yi bokkul. Leneen li nga xam ne nag duñ ko nangu, jaral nañu jaayaat suñu bakkan, mooy mu ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Loolu moom na leer nañ. Ni ma ko waxee président Ousmane Sonko barki démb, combat bi kenn mënu ci Touba te kenn du leen ci man. Yéen waa Pastef Touba, dama bëgg ngeen tàccu seen bopp, xam ne dugal ngeen seen bopp ci histoire te dootu leen ci génn ci ba àdduna tukki. Pastef Touba dugal na boppam ci histoire. Bu ëllëgee ci biir, man dama naan Macky Sall xaw ban dëkk ñooy layoog yowmal xiyaam ci nguuru Macky Sall, mais du waa Touba. Loolu moom seen baat ca pot, ndax 2012 gañewul Touba, deuxième la fi jël. Référendum 2016 yi mooy lii naroon indiwaat ay bakkan Sénégal, Touba rek moo wote non. Touba rek, Touba rek ñoo comprendre Macky Sall fi mu jëmee réew mi baaxul, ñoo ko njëkk comprendre ci àdduna bi. Président Ousmane Sonko ni mu amee base politique Touba, amu ko base politique Ziguinchor, defee naa kii ko soit. Élection législative yi jàll, président Ousmane Sonko 109 000 voix la am Touba, 109 000 voix. Te li ko jiitu 129 000. Te li ko jiitu mooy élection locale yi, candidat bi àndaloon moo gagné conseil départemental bi, jaay ko Macky Sall, ñu ñëwaat législative bi gagné waat. Kon jàpp naa ne fii moom mooy bastion électoral président Ousmane Sonko. Te 2024 tamit dinañ ko wan benn bureau de vote boo xamante ni benn candidat dina fi am dara du am bul président Ousmane Sonko. Kon ñun jëfal suñu xel ay candidat A, candidat B, candidat C. Benn candidat lañ am, mi ngi tudd président Ousmane Sonko. 2024 ku ko bëgg a votel, boo eggee ci urne di nga fekk ab xaw di ko votel wa ilaa élection du am Sénégal. Loolu moom na leer nañ. Waaw, loolu moom na leer nañ. Loolu maslaa wuñ ci, négocié wuñ ci, waxtaanuñ ci. Waaw, suñ candidature ajuwul ci kenn, ci peuple Sénégal la aju, arsama yéen ndaw ñi. Kon maa ngi leen wax ne ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ay sahid lañ, dañoo dee ci xare. Ñooñu moom bu leen kenn jooy, fañ nekk tey jii ña ngi ci seen àjjana yi gën a kawe, ndax ki jël seen bakkan bu ëllëgee yow xam mooy layoo seen bakkan. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi, man seet naa leen bërki démb Dakar bi ma fa jógee. Avant am na ñoo xam ne man ak ñoom ñoo nekkoon garde à vue commissariat central, mais ñoom dañoo feer ci seen bopp. Au lieu que ñoom nga leen yërëm, mais ñoom ñoo lay yërëm. Am na ñoo xam ne bi ma ñëwee, yére bi nga xamante ni moom lañ doon sol moom lañ ma jox ne ma kaay jege naa yow sëñ bi, ndax yow waroo nekk fii. Te ñoom fañ nekk man gënu ma leen koo mérito. Kon ñoom Pastef moom don de soi pour le patrie, boo demee ci kaso yi di nga ko fekk. Boo mujjee seeti Diop Taïf, li ma njëkk wax lenn de ngeen def ma xam ne war ngeen président Ousmane Sonko, moo lenn ngeen def ma xam ne yéen def ngeen lu ma naqari, mooy ngeen war président Ousmane Sonko. Kon yéen maa ngi leen di yóbbante yëpp, ngeen xam ne ñi nekk ci kaso yi nee na boo leen bàyyee président Ousmane Sonko, Macky Sall dugal ko prison, wala ngeen bàyyi président Ousmane Sonko, Macky Sall faagagal candidature am, war ngeen Ibrahima Fall mi ñu rey, war ngeen ñi nekk ci kaso yi, war ngeen ñëpp. Te loolu yaakaar naa du leen ko seetaan. Ñun waa Touba de duñ ko seetaan. Te loolu maa ngi jël témoignage peuple Sénégal bi, di jël témoignage ñi fi teew ñëpp. Ñun waa Touba, Macky Sall bëgg éliminer candidature Ousmane Sonko, département Mbacké moom lañ njëkk a jaar ci seen kaw, door jaar ci kaw beneen département. Foofu laa wax ne fa lañ jëm. Discours bu ñu layaan laawee amu fi, lu ñu maslaa amu fi. Candidature bi daal bu ñu ko bëggee éliminer, ay bakkan yu bëree bëri lay laaj. Bu fekkee ne jaral na ko Macky Sall nag, ñun jaral nañu ko. Loolu moom na leer nañ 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 nañ. Ci télévision laa ko waxee, ci ay caméra, maslaa wuñ ci, négocié wuñ ci. Kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Pastef Touba nag, Pastef Touba nag, ñi koy jéem a diaboliser yoonu murid dañ perdre, ndax jotaay bi rek wane na ko. Sët Serigne Ndiaye Guèye ñu ngi jotaay bi, sët Serigne Amsatou Diakhaté ñu ngi jotaay bi. Waxuma ne ku xamul Touba, ndax Touba gar yi dafa bëri lool, Touba dafa bëri ay gan trop, mais ku xam dëkk bi, bu ma la tuddalee ñii di nga xam ne ñii ñooy dëkk bi. Kon Pastef Touba, bu fekkoonte ni suñ candidature dañ koy diaboliser yoonu murid, loolu peine perdre. Biram ñëw na ci historique bi ci lu bëree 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 bëri, kon du ma ci desuwaat. Di xamalaat Pastef bind nañ ab lettre Pastef national, ministre de investir bi nga xamante ni moo war a fal Ousmane Sonko, fii lañ ko war a lancé département Mbacké. Bu boobaa soxla nañ fi 1 million de personnes yoo xamante ni ñëw ci Touba boulevard Ndoyeen bi, mu fay la discours bi nga xamante ni Macky Sall yàqoon na ko. Te loolu yàggatul dara, insha Allahu rabbi dañ dajale 1 million de personnes ci boulevard Ndoyeen bi, investir suñ candidature 2024, nga xam ne Macky Sall mbaa du ci mën dara, insha Allahu rabbi. Moo xam préfet autorisé ko, moo xam mu ñàkk ko autorisé, moo xam kenn bu bañ koo gàllankoor. Fan yu néew dinañ ko lancé, bu baax dinañ ko investir, jëlee président Ousmane Sonko ci barricade bi indi ko bi. Kon maa ngi invité patriote yëpp, xam ne li tax ñu war a xeex ak Macky Sall bëri na. Ñaari war naa tax ñu xeex ak moom. Bi ci nekk mooy prisonniers yi ñu nekk, waruñoo xaaraat ñu naan dañu song président Ousmane Sonko encore une fois, waruñoo xaaraat ñu naan dañ koy song di ko jàpp. Loolu déet. À partir de maintenant war nañoo lancer, war nañoo dugal ay demande autorisation ci Sénégal yëpp pour Macky Sall bàyyi détenu politique ñu jàpp, amu ci droit. Loolu fan yu néew dañ dugal demande autorisation pour ñu def marche boo xamante ni soxla nañ 100 000 personnes nekk fi, ñu bàyyi suñu détenu politique yi. Ndax li gën a doy waar mooy ñi jàpp ci Sénégal yëpp ñu ngi leen bàyyi ba des Mbàkke.
Képp kuñ jàpp Tivaouane, balaa seen bee jeex ñu bàyyi la. Képp kuñ jàpp Casamance, toujours bi lañ lay bàyyi. Le 10 février ba léegi ñu jàpp ñu ci kaso bi te bàyyi wuñ leen. Loolu suñu ñàkk fayda moo tax. Kon à partir de maintenant ñun dinañ génn ci mbedd yi wax ñu bàyyi suñu détenu politique yi, ndax defuñ dara. Bu fekkee am na ñu war a jàpp, muy woy yi nekk ci département Mbacké bi di boole nit ñu jàppale, ñooñu lañ war a tëj kaso, mais du gor yi fi nekk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te xam ne yàggatul dinañ dugal demande autorisation. Mais li ñu gën a ñor mooy meeting di investir bi nga xam ne war nañ ko def ci département Mbacké, di ci woo patriote Sénégal yëpp. 1 million de personnes lañ ci bëgg pour investir président Ousmane Sonko. Ñu xamal Sénégal yëpp nekkuñ ci plan B, nekkuñ ci plan C, benn plan lañ am, muy président Ousmane Sonko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.